Yëpp mu ngi jëm ci naka la ñuy fexe ba def Barça wala Barsak. Ñoom nag bëgg nañu jël géej bi ngir rekk dem ca bitim réew, bëggatuñu sax toog fii ci réew bu Sénégal.
Instant yi kay dee baa dund kese, bu ñu gisee gaal dañuy dem.
Am na ñoo xamante ne tey jii balaa ñu lekk gaal bi bu demulee géej fay jëlee dépasse.
Ñu daal di doxantu dajek beneen nappkat mu daal di am ci lu ëpp 40 at. Lu mu bëgg moo di dem ca bitim réew, naam sax xam na ni am na ay jafe-jafe yu bari yu ko ciy xaar.
Man dama rëccu sax li ma demeewul woon. Waaw nag maa nga 44 ans, waaye nag maa ngi sama passeport de, te wóor na ma wóor Yàlla fi may wax ak yow nii, su ma gisoon gaal guy dem duma fi bàyyi.
Lu ci gën a yéeme mooy yooyu le ndaw seen waajur yi sax ñoo leen di sàkku ñu amal lu ni mel.
Ànd naa si bu baax, parce que li tax ma ànd si mooy ne daa jaay géej gi, ñu wax mu bañ. Man samay doom yu jigéen sax dañuy dem ak suma jabar. Man nag am naa séjour.
Dafa métti parce que bu dee borom gaal tey jii yow boo amee 100 000, yow am nga ay nangam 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 million. Loolu moo métti, waaw, doo si am dara.
Waajur bi moom xamle ni moom nag bu amee pexe dina rekk dugal njabootam yépp ci ab gaal daal di wutali bitim réew.
Man mii di wax ak yow, àdduna ma bu ma mënoon a dem damay buub sama njaboot yëpp dem, parce que santé rutuma nekk sénégalais. Man xam nga lu ma xam, liggéey yi ñëw. Waaye léegi ñun koo xam ne da nga daan dem di dimbale waate, boo demee ba nga taxaw nga ne yow da ngay yalwaan, loolu dee ko gën.
Luy waral ndaw yi di bëgg jaar ci gaal yi di dem ca bitim réew, nappkat yi ñoo mënatul am jën ci waaxu Sénégal yi. Lu ko waral mooy bateau yi jóge ca bitim réew ñoo fa nekk, ñoom sax ñooy daal di napp jën yu fa nekk yépp, te nappkat yi nekk fii ci réew mi mënuñ cee am lu ñu bëgg.
Amatuñu choix, géej gi jaay nañ ko. La ma ko waxoon nag laa koy wax, comme ay doomu chinois moo ko gënal ñun sénégalais ñu bàyyi ko dëkkam ak i chinois.
Président bi wax bateau yi manqué jën yi si géej ñu arrêté ko, ndax jeunes yi mun a toog yaraax liggéey. Jeunes yi buñ gisul loolu dañuy dem de.
Nappkat yooyu sax di joxoñ baaramu tuuma nguurub Sénégal, di wax ne moom mooy maye yooyu le bateau ay licence de pêche. Licence yooyu sax mooy tax ba ñoom ñuy mën a amal seen liggéey ci waaxu Sénégal yi.
Ku am looy jaay da ngay day fekk ne yow la nga am mu bari. Géeju Sénégal fii ñuy wax naan bateau yi nekkuñu fi def, man li ma lay wax lu leer nañ la. Ñun dañuy nekk fii gis appareil yëpp, bés bu ne ngeen gis choc yi ñuy defante ba ñun dañuy tëmb fii gëddu ginnaaw goro gi, boo fi génnee gis bateau yi ñuy mbaal te mënoo si dara.
Ñu jaaree fa tamit di ñaawlu bu baax a baax doxalin jëwriñ bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum napp gi di Alioune Ndoye. Ñoom ñu jàpp ni moom ci lépp lu muy def boolewu ci nappkat yi.
Macky Sall ak ministre am, ah moom moo njëkk a indi clandestin, parce que ñoom ñoo ne yéen ñii dëkk fii jël leen gaal yi dem liggéey, yéen seen waay ñëw leen indi fi seen boto ngeen liggéey. Comme nag ñoom fula googu lañ def, ñun am nañ fula ga nga xam ne nag di yab ay gaal ñuy dem.
Barça wala Barsak nekk na loo xam ne jamono ji moo lëmbee réew yu bari yu nekkee fii ci Afrique sowu jant, moo waral ba ndaw yu bari di ci ñàkk seeni bakkan. Lu ni mel lu ko wundu bari na.